Ba léegi suñu mbokku internet yi, ci 8 mars bi, journée de la femme bi, ñi ngi Infos Rewmi dafa déplacé wu ñëw fii ci Touba. Kii ñu toogal nag, xam naa miin ngeen ko bu baax a baax, di soxna Fatou Bintou Pouye Mbacké, di kenn ci sëñ Abdou Karim. Ñu ngi lay nuyu bu baax, soxna si, ñu bàyyi la nga nuyoog suñu mbokku internet.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa Info Réew Mi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar ak suñu mbokk internet fi ñu nekk di seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, jërëjëf.
Soxna si, ñi ngi ci 8 mars, des journée boo xam ne si moom lañ jagleel jigéen ñi ci àdduna bi ñëpp. Sénégal kenn demul ñu des. Nga nekk soxna soo xam ne si nekk jàmbaari fàkk tëdd. Bu 8 mars bi jotee, ban message ngay lancé sa mbokki soxna yi?
Waa, jërëjëf. Balaa may tàmbali waxtaan bi, damay ziar borom dëkk bi di sëñ Muntaxa Bachir, ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér. Di ko ñaanal sama wasila, sama sëriñ, sama borom kër, Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom Makarimal Axlaa, ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Li ma posé question ci journée du 8 mars, message bi nga xamante ne moom dañ ci lancé mooy message bu ñu yàgg lancé jigéen ñi chaque jour. Man damay faral di wax ne 8 mars dañ koy jagleel jigéen ñi rek, waaye jour bépp boo xamante ne ñu ngi koy vivre rek au jour le jour, journée bu ñu del war a delloo njukkal la jigéen, ndax bu dul jigéen, njàmbaarte biñ ciy wane, dara du dox. Kon tous les jours doivent être 8 mars.
Sunu mbokk yi soxna yet, lan nga leen di ñaax ci wàllum liggéey? Ndax buñ xoolee, am na jigéen ñoo xam ne si dañoo gëm ni daal dañoo war a toog rek seen borom kër dem di wuti di leen indil, waruñoo gëm ni war nañoo mën a am indi.
Loolu ça dépend ci culture yi. Loolu am na ñenn ñoo xamante ne ñoom da loolu dañu jàpp, waaye bu fekkente ne ak ab àdduna bi léegi nii muy doxee, culture yi dafa diversifié wu. Am na jigéen ñoo xamante ne seeni ay borom kër ñoom ñoo leen dul bàyyi pour que ñuy génn, waaye am na activité yoo xamante ne jarul ngay génn sa biir kër, fi nga toog sa biir kër. Am na fi ay formation yoo xamante ne jàngal nañ ko fi jigéen ñi, surtout fii ci milieu Touba. Am na table yoo xamante ne bu ñu la ko defaralee, mun nga ci def sa maraîchage, defaale ci sa poulailler, def ci sa ay légumes, def ci sa poulailler, bu kiiwee rek, bu meññee wala bu màggee nga jaay. Yooyu yëpp ay activités génératrices de revenu la, waaye yoo xamante ne jarul ay déplacement. Cuub yi ñuy cuub wala defar saabu yi ñuy defar saabu, di jël di ko jaay, di ko tas ci biir koñ yi, taxul nga génn. Kon jigéen mun na toog fi mu toog di liggéey loo xamante ne daf koy générer ay revenu sans pour autant mu génn.
Mënuñoo seq yow jotaay ba jóg te waxuñu li nga xam ne si ci lan la xamee, muy ci wàllum politique bi. Ku la xamit xam ne politicien nga fii bu mag ci Touba. Ci campagne yi sax fesoon nga ci trop, ràññee woon nga ci fii ci diwaanu Touba.
Foofu moom, li may tontu ñëpp rek laa lay tontu, du ma politicien. Man actrice de développement la, femme de développement. Peut-être campagne électorale bi dafa jotoon ñu génn, ndax kenn mësuñoo gis ci benn terrain, benn sortie. Li may génn génn yëpp, ah li may sama activité yi lu mu lancé wu yëpp, benn sortie laa mos a def, mooy keroog ba may def sama lancement wu plateforme bi ma yor. Mais bu dul loolu, nit ñaa ngi may door a amaat ci ay image ma génn nekk ci terrain politique bi. Te boobu j'adhérais à la cause du président Macky Sall, nga xamante ne tout le monde a droit ci àdduna, mais bokkuma benn instance su politique, du ma politicien. Mais bu fekkente ne it développement ànd na ak politique, mais man sama politique autrement laa ko defee, ndax li tax ma ne autrement la, jàppale jigéen ñi. Man jigéen ñi ñooy sama cible, jàppale leen ba kenn ku ci ne la nga bëgg a yóotu pour yegg fa mu yomb la.
Man loolu mooy sama xeex.
Mais nag ak campagne bu metti bi, yéen responsable politique yi nekk fii ci Touba, toogaloon fii président de la République Macky Sall, dégg naa sax tour na fi milliards yu bari fii ci Touba, mais da ngeen ko mujj ñàkk. Ban jàngat nga gis ci perte googu ngeen perte ci élection yi, te fii moo nekkoon seen cible pour gagner ko?
Ah, man de milliards yi yow yaa ma ko wax, gisuma ko de. Waaw, gisuma milliard, gisuma million.
Kon loo doon campagne sa moyen bopp wala?
Waaw, samay moyen bopp. Nit bu fekkente ne da nga am ak seq ak ñoom dara, soxna sa njiitu réew mi, ma koy au passage souhaiter une bonne fête du 8 mars au nom de toutes les femmes du Sénégal. Nga xamante ne li nga ma wax léegi ne jàmbaaru fàq tëdd tëdd laa, loolu nga wax. Waaye man prix yooyu yëpp man moom laa koy attribuer, ndax dafa nekk koo xamante ne jàmbaar la. Waaw, soxna Marème, képp koo xamante ne yaa ngi yawoo Sénégal, war nga ko delloo njukkal, ndax exemple la boo xamante ne jigéen ñëpp war nañ koo roy, ndax moom dafa am bu amee objectif dina ko xeexal borom këram ba borom këram teg ci loxoom. Tey jii ñun engagement yi nga xam ne gis nañ ko, gis nit ñi gis nañ ñun def ko yëpp, mun nañ wax ne à 80 %, ah, je pèse bien mes mots, à 80 % moom moo tax ñu génn ci terrain bi pour jàppale ko. Waaw.
80 %.
À 80 %, waaw.
Ah, pourtant am na ñu leen ni ñu bokk ci yéen, yéen ñi féete ci parti pouvoir bi ni di génn di surtout ay responsable yu ne fii ci Touba, ni dañ leen a jox xaalis, da ngeen koo lekk, génn leen campagnal Macky Sall, looloo tax mu perte Touba. Ñooñu lan nga leen di wax?
Xanaa yow da nga maa déggul, xëy na politicien yi da ko jox, waaye man gisuma ko di ma yow yaa ma ko wax. Ne xaalis dugg na fii Touba, yow yaa ma ko wax, man dégguma ko, gisuma ko, si yow mii laa ko déggee.
Lan moo la gën a motiver ak lan moo nar a nekk ci sa ëllëg ci politique fii ci Touba?
Fii ci Touba, gën a amplifier sama plateforme, ne génn gi nga xamante ne génn naa ko dem ci jigéen ñi, gox bu nekk ma dugg fa. Xam naa ne am na sas bu rëy bu may xaar. Maa ngi ci fu mu nekk nii, fas yéene jàppale daal fépp fu jigéen ñi nga xamante ne dañu nekk très défavorisé, ñu fexe taxawu leen ci plus haute instance yi, waxtaan ak ñi ko yor pour ñu mun leen a jàppale. Fu mu nekk loolu mooy sama principal combat bi nga xam moom moo ma dese.
Lan ngay xaar ci dernier mandat bi nga xam ne si mooy bu bees bi nar a dugg di 5 ans yi? Lan nga ciy xaar ak yan kii ngay xaar ci jigéen ñi, sa mbokk jigéen ñi?
Waaw, gën a ñaan président de la République, comme ni ma ko doon waxee rek, mu gën a renforcer instance yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk di jàppale jigéen ñi. Ni ma ko waxee woon, délégation entrepreneuriat rapide, ni mu jàppale jigéen ñi, na leen gën a taxawu ba ñëpp mun ci jot ci fonds yooyu, mën a gis ci seen bopp. Jigéen ñi it ma gën leen di ñaax ñu gën a am jom, gën a gëm seen bopp, ba nga xamante ne yërmande bu suñu borom di wàccee ci kaw suuf rek, kenn duñu ci ëppale.
Soxna si, xam naa waxtu bi dab nañu, waaye bala ñoo tàggoo rek, sa dernier mot ci 8 mars bi.
8 mars bi, maa ngi souhaiter à toutes les femmes de Touba une bonne journée du 8 mars, di ko souhaiter toutes les femmes du milieu vulnérable, di leen souhaiter bu ñu toogaatee fii ak ay 2 ans, 3 ans, kenn ku ci ne bañ a sentir fi nga dëkk benn loo xamante ne lu défavorable la. Autonomisation de la femme, ñu ngi ñaan mu àgg fépp ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.